Sadio Mané, c'est le meilleur footballeur du monde, te final bi dañ koy jëli, incha Allah. Xale la, parce que footballeur la boo xam ne bu am important ci équipe bu mu nekk la.
Tey nii ba làmb sasoo Sénégal ba léegi, amul mbër bu ko mus a réussir, muy ancien ya, muy ñi ci topp ak ba ci jamono ji ñu nekk. Dafa réussir ci làmb loo xamante ni kenn musu koo réussir. Musuñu fee gis mbër bu daan say moroom, daan say mag, ñëw daan say raq. Yékini ba mu daanee ay moroomam, ba mu daanee ay magam, daan ay moroomam, ba mu ñëwee ay raqam dañ koo daan. Balla Gaye ba mu daanee ay magam, daan ay moroomam, ba mu ñëwee ay raqam dañ koo daan. Ba ci Bombardier, ba ci Moustapha Gueye. Muy histoire làmb li Modou Lo réussir ci làmb. Wala ne mën nga dem laaj Bécaye wala nga laaj ñu ancien yi, man musuma dégg ni mbër réussir na loolu. Moo tax Modou Lo nattu ko ci làmb dafa jafe. Analyser ko ci làmb, moom moo nekk mbër bi gën a naqare analyser ci làmb. Ndax foo ko natt rek mën na ñëw indil la loo xamante ni yow bàyyi woon ko xel.
Sànq maa ngi koy wax ni kàkkatar la.
Keroog ba ko Eumeu Sène joxee loxo avant muy dajeeg moom, ba mu ko joxee loxo nuyu ko, loxo yi réer ci loxo yi Eumeu Sène. Modou Lo, Eumeu Sène ni kii xaw ma fa lay jaar ba daan mbër yi, loxoom bu oyof bii. Seen première daje, Modou Lo da ko bëre loo ba muy dem naan ndox, heure soo ko tegaloon 5 millions, tegal ko biteelu ndox, ndox ba lay dem jël naan ko.
Lay ndeysaan.
Daan ko jël boo xamante ni xale yi moom la ñuy jàngee bëri, muy tegal 16. Ban fa jógee la ko Modou Lo respecté, ba la ko Eumeu Sène respecté ba tey jii ñuy wax ak yow. Keroog ba ko Ama Baldé xoolee mu tuuti lool ci ay bëtam, mu ne ko: "Yow, su ma xamoon nii nga toll, du ma def si yow taw." Keroog ban dajee arène nationale, jàpp naa ne heure bu ko Modou Lo rombee da koy tóojal. Fa la jaar ak Boy Niang, jaar fa ak Siteu. Moo tax mbër la boo xamante ni dafa réussir loo xamante ni mosuñoo gis roi des arènes bu ñëw teg couronne am, jox sens ay raqam, daan leen avec la manière. Avec la manière la leen daane. Nekkul dafa ñëw di leen wër-wërloo ni leen maa yor roi bi, yéen a soxla, yéenay ñëw jël si. Heure boo ñëwee pour jël si li nga bëgg, li mu yor, da lay wan ne lii ma yor maa la ko gën a bëgg. Bakkan bi la lay jaay te da ngay wàcc.
Mais Weuz,
Moo tax combat bi.
Weuz, loolu li nga développé ci Modou Lo am na solo, mais bërki démb dañoo def spécial ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo. Xam naa da nga fi nekkul woon, mais moment bi ñu nekk dama bëgg nga ñëwal ma ci le fils de Double Less, Salif Sakho, Sa Thiès. Yan qualité nga xam ci moom, ban détermination la am ci biir géew, ak Sa Thiès lan lay woon, ak combat bi mu jëm lan moo ko ciy xaar?
Waaw, Sa Thiès moom mbër la, doomi mbër la, raqu mbër la. Mu nekk mbër boo xamante ne nii dafa am ndoxtu bëri. Weccitu bëri naan ndoxtu bëri. Yàlla daf ko dénk. Man mbër, heure boo ñemee action rek mën nga def jaloore ju nekk ci biir géew. Muy mbër bu ñemee action ci biir géew. Ragalul action ci biir géew. Mu nekk mbër boo xamante ni heure ku mu dajeel ci biir làmb day jàpp ni say téeméer moo leen mën. Moo tax heure buy daanu ci làmb loolu da koy bett. Ndax jàpp na ne moom ku mu dajeel ci biir géew rek moom moo la mën. Jàpp na ni warul mën a taxaw ak moroomam 2 minutes daanu la. Moo tax keroog ba mu bëree combat bu yàgg contre Eumeu Sène, affaire bi da koo mujj jaaxal. Dafa mujj réer ndax tàmm ko, xamu ko.
Doy laay ndeysaan walaay.
Ba mujj gi muy signalé ay loxoom ak ay yooyu, nga xam ni kii yóbbu nañ ko ci li mu miinul, yóbbu nañ ko ci li mu xamul. Muy combat bu dur.
Laay maa ngi koy wax sànq sama début wax.
Waaw, keroog ba muy dajeeg Eumeu Sène, ba mu demee ñu dem, mu dem ci ardo bi ñëwaat, xàmmeetuñu Sa Thiès. Ndax xamul lool, ndax moom jàpp mu jeex la xam. Benn songoo la xam. Benn songoo la xam, làmb ji jeex. Soo xoolee carrière am yëpp, amul mbër bu mu ci jàpp jàppaat. Ku mu mus a tampaloo, làmb ji jeex na.
Benn Eumeu Sène la tampaloo tampaloowaat dem ñëw, te jour boobu jëlewu ci lu ko neex. Bi muy dajeeg Sa Thiès, bi muy dajeeg Boy Ndiaye, benn tampaloo la. Bi muy dajeeg Nekkoree la, benn tampaloo la. Bi muy dajeeg Tonnerre, benn tampaloo la. Bi muy dajeeg Boy Sey, benn tampaloo la. Bi muy dajeeg Jarlot, benn xalab la sànni nele. Bi muy dajeeg Nees, benn tampaloo la. Lac Rose, benn tampaloo la. Moussa Ndoye, benn tampaloo la. Ñoom ñëpp benn tampaloo la. Ba ñi ko daan muy Malick Niang, benn tampaloo la. Mais dafa jëm ci combat boo xamante yi nii, dama gis ni ñaari mbër yi seen préparation yi bokkul.
Lu tax loolu, Weuz?
Kii moo ngi préparé lii, kii di préparé lii. Ñoom ñaar, angle bi ñu yóbbu làmb ji bokkul. Kii dafa jaar gauche, kii jaar droite.
Sa Thiès, ban angle la jaar yu Weuz?
Sa Thiès, soo xoolee préparation am, da nga xam ne kii dafa préparé si pour combat 2 minutes, 3 minutes, ndax poids bi mu jël du poids boo xamante ni dafa préparé combat bu yàgg. Poids bi mu jël du préparé wul ni sax arbitre dina soufflé soufflé waat. Ndax jël na poids boo xamante ni heure bu combat bi yàggee wala arbitre soufflé waat, mën na metti ci moom. Ci koof. Mais dama gis Modou Lo, combat bi mu wàññeeku ci. Mees jeex, yor état de forme bi mu yoroon contre Boy Niang ak contre Ama Baldé. Moom laa gis mu yoraat ko nii. Ma gis ni kii dafa ñëw pour tenir en échec Sa Thiès, yàggal combat bi, xeex indi pour xeex, kii ñëw pour teel ko jeexal. Ma gis ni Modou Lo combat bu yàgg la préparé.
Kon da nga bëgg wax Modou daa ñëw pour subir.
Waaw, Modou Lo xam na ni combat bi du combat bu mu war a ñëw baatare ko ci ay secondes pour dem.
Déedéet.
Xam na ni combat bi du combat boo xamante ni dafa war a ñëw saax-saaxee ko, ndax combat capital la ci moom. Ndax li ko rëcc ci Balla Gaye, xam naa ne moom la bëgg a dabee ci dabu si Sa Thiès.
Merci beaucoup, frère.
Mais Sa Thiès, gis naa mu jël poids boo xamante ni ci moom ci préparation. Mbër bu nekk nag am nga défaut, mbër bu nekk am nga problème, mais suñu xoolee palmarèsu Modou Lo, ñu xool jaar-jaaram, dañuy gis chaque jour day am problème ak les poids lourds pour daan leen. Poids lourds yi da cee amoon problème pour daan leen. Mën na leen sonal nag, yóbbu leen à l'usure, sonal leen, teg leen coono boo xamante ni Yàlla tegu leen ko. Soo xoolee Gris Bordeaux ba muy bëreeg Modou Lo combat bu njëkk ba, sunu père Mbaye Guèye da koo yeploo poids bu dis gann, ni ko poids bi soo ko amee kii du la mën a manipuler. Moo tax combat boobu noonu par avertissement la daanee Gris Bordeaux. Contre Lac de Guiers, soo xoolee ñaar yëpp, poids Lac de Guiers moo tax Modou Lo du bëgg a def li mu mën, li mu bëgg a def, poids Lac de Guiers da koy empêcher.
Da nga koy empêché, waaw.
Waaw, nga ñëw ci Bombardier, poids Bombardier presque moo daan Modou Lo, ndax poids bi rek la koy sëf. Ba ci Balla Gaye. Peut-être Sa Thiès loolu ci loolu la jàngee, gis loolu, mu ni faaw mu ut poids bu dis gann pour ñëw taxaw pour mën a affronter ak Modou Lo. Pour xamante ni su ma bëggee manipuler du ma mën a manipuler. Mais Modou tamit gis naa mu wàññi poids bi. Man de su ma ko indi woon poids bi mu yoroon contre Siteu, moom laa koy yebloo pour mu indi ko.
Mais est-ce que à un mois 15 jours loolu mën na fi nekkaat?
Bëri Sa Thiès tamit yor benn poids bi. Non, mënul, non, je pense pas, je pense pas. Mais bëreeg Sa Thiès dafa laaj tiis, ndax bëri bi muy yor, heure boo oyofee su la xale bee mën nga koo topp. Bëreeg Sa Thiès dafa laaj poids, nga diis gan daaju. Soo xoolee contre Eumeu Sène, moo tax li mu bëggoon def mënu koo def, ndax Eumeu Sène dafa daaju, mënu koo manipuler, mënul pivoter ak moom. Mais soo xoolee keroog ba mu solee Zarko, ba mu ko xalabee, premièrement Zarko fële la dali ak a trois quatre appuis. Ba mu ñëwee, ba mu jàppaatee ñaari ngéem bi, ba mu ko etoo boobu, Zarko comme xobu garab. Moo tax Modou Lo, combat bii nii bëggoon naa mu indi état de forme bi mu yóbbu woon contre Siteu. Contre Siteu, poids bi baax na, état de forme bu baax na, mais da ngeen war a xam ne coono bi ko ci dab mooy combat bi dafa yàgg, te ki muy bëreel boobu Modou moo doon dem di uti, kuy uti par force nga sonn, moo doon uti chaque jour, te boobu Modou Lo bëreewul xel.
Xol la doon bëree. Dafa demoon ba ci biir combat bi ñëg ni kii dama war a jeexal combat bi léegi léegi léegi, di dem di dem di dem ba entraîneur am Pambaay da koy yuuxu ne ko: "Eh, taxawal, ki ngay bëre bëre ñaara koy def." Mais chaque jour day bëgg di sàqi dem pour jëli ci Siteu. Loolu moo waral coono bi dal Modou Lo combat boobu, ndax Modou am na coffre, am na làmb, am na coffre yoo xamante ni coffre boo xamante ni day limité wu. Kenn mënul bëri 20 minutes di dem di jëli di jëli te doo sonn, mënul nekk. Mais combat boobu noonu, état boobu mu indi, man dama cee d'accord pour mu indi ko Sa, ndax bëreeg Sa Thiès laajul combat bu yàgg, ndax dañuy dox daje. Combat la boo xam te ni mbëkkante, Sa Thiès du jël tànkam di ko génnee saako yi, Modou Lo du jël tànkam di ko génnee saako yi. Heure bu Modou Lo ëmbee, heure bu Modou Lo lii armé wu pour jëm ci kaw Sa Thiès, Sa Thiès du arrière, dañuy dox daje. Moo tax man la combat la boo xamante ni man yaakaaru moom mu génn ci 3 minutes wala 4 minutes. 4 minutes. Yaakaaru moom mu doon ñaari jàppante, benn jàppante lay doon. Moo tax Modou Lo combat bi waroon na ci diis lool, waroon na ci diis ba nga xamante ni.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Dafa am manin ci mën bëre, ci bëre mooy dafa am jàpp. Avant bras yi dafa baax, loxo yi dafa baax. Lu mu téye ci ay loxoom ci ngemb mooy borom. Waaw, heure lu mu téye ci ngemb, loolu Yàlla moo ko may, mooy borom. Modou Lo nag na ko xañ jàpp ngemb, mais heure boo déggee Sa Thiès jàpp na ñaari ngemb, bopp ba dugg na, bopp ba tolloon nag ci poqutaanu Modou Lo. Ah, boobu mën na bañ a neex ci Modou Lo. Xam loolu ay fooru Sa Thiès la te néewul doole. Te dama gis ni Modou Lo mbër la boo xamante nii ñoom ñaar ñëpp kenn nayuñu seen bopp, moo tax bëri bi day tijjeeku. Modou Lo nayul si boppam.
Bëreeg Sa Thiès yéwén, est-ce que wóor na?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a yéwén ci seen bopp, ba si Sa Thiès dafa yéwén ci boppam. Moom du la tere ay tànkam, soo xool su lay dóor sa tànkam dalay jege, day ñëw ba si sa diggante ñaari xaru tànk, teg fa tànkam. Ñoom ñaar ñëpp dañoo yéwén ci seen bopp, kenn nayul ci sa bopp. Modou Lo nayul ci boppam, ragul, waaw.
Modou Lo, est-ce que bokkul si mbër yooyu nga xam ne suñu solee yére mën nañoo tuuti, suñu summee ko nga gis état boo xam ne ni dina la xaw a jaaxal?
Waaw, moo tax ma ne la Modou Lo moom kooku cas exceptionnel la. Kooku jumloo na fi daanaan bu nekk, jumloo na la. Kooku dafa naqaree analyser, dafa naqaree natt. Ndax Modou Lo mi ngay natt, mi nga toogal plateau, Modou Lo mi ngay natt ci mbedd mi bokkul ak Modou Lo mi ngay fekk ci biir géew. Modou Lo mi ngay dajeel ci mbedd mi, toog ak moom plateau, def ak moom signature, bokkul ak Modou Lo mi nga xamante ni da nga bokk ak moom biir arbitre ni pare nga, pare nga, ngeen taxaw biir géew. Bokkul de. Lu leer laa la wax. Modou Lo boobu beneen Modou Lo leen naan kii day soppeeku, Modou Lo biir géew day soppeeku. Loo ko xeeb-xeeb, arbitre su soufflé, cër ba nga manqué woon di nga ko jox. Góor la te dafa wex, xam nga wex wex. Des fois ñu naan, xam nga doo naan la xale bi dafa wex. Modou dafa wex.
Nivaquine la.
Li mu manqué ci taay, manqué ko ci gabari, xam na ko, xam na ni ponkal yi nii ak boo yii nii, pour nga génn ci ñoom faaw nga yor, faaw nga fital jihaad sa loxo, faa mu wex, ñeme na li muy def. Moo tax pour nga nekk à l'aise ci moom, pour bëre ak moom normal, sa conscience tranquille mënu la ko may.
Noo gisee?
Buy bëree yow day bëgg sa carte mémoire bi da koy bëgg a dofloo.
Léegi Weuz, Saa Touba dina yàq waxtaan bi, nee na ko Weuz demal WhatsApp, Weuz dem WhatsApp, mais Abo.